Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñoo leen ko digoon, indil nañ leen ko. Ñoo leen waxoon ni xam-xam fu mu nekk ci Sénégal dañ koy dem indil leen ko. Yàgg nañoo jël suñu oto dem ci digg àll bi ngir rek xam-xam. Looloo tax tey ñu indil leen maam Cheikh Ibrahima Fall miy toog di sët ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu leen waxee sëtam la, boo ko xoolee rek war koo xam, ndax jël na ko ci jëmm ji, jël ko ci yar bi, jël ko ci taar bi, waaye jël na ko ci xam-xam bi ba mat sëkk. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, parce que le 3 mars, heure bu ñu ko jibee, daf daan am lu xew Sénégal. Suba le 3 mars nag, secret bi nekk ci 3 mars, sëriñ bi dina ci def ay révélation yu am solo. Waaye sëriñ bi nañ waxtaan ak moom ci Ousmane Sonko, ndax jamono ji ñi ngi koy gis, ñi ngi gis ndëgg sërëx yi nga xamante ñu ngi ko koy teg digganteem ak Adji Sarr. Teg nañ dossier boobu, yëkkati nañ dossier moom digganteem ak Mame Mbaye Niang. Lan nañuy waajal Ousmane Sonko? Ndax Ousmane Sonko sax dina dem élection 2024? Sëriñ bi, ñun xamuñ ci dara, waaye sëriñ bi xam na ci dara te dina ci def ay leeral. Dina wax tey Ousmane Sonko biddéewum fan la toll ci wàllum politique. Nañ waxtaan ak moom ci Adji Sarr, xelam dafa sutante. Est-ce que loolu sax du loolu la ko sénégalais doon yéene, loolu la ko sénégalais doon ñaanal? Waaye sëriñ bi dina def ay révélation ci côté boobu noonu. Lan moo ko war a indi matadik xelam, waaye it lan moo ko war a saafara? Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci Reug Reug Sa Thiès. Gis na leen démb seen open press yi, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme, waaye gis na mystique bi fi mu toll. Gis na kenn koo xamante ne jamono ji faaw ay mbokkam jugaat jugaat ci mystique. Waaye balaa boobu dañ koy bàyyi moom maam Cheikh Ibrahima Fall, dañ koy waxee Lamp Babul Mouridine, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi dëgg-dëgg, ndax waxtaan bi tey dina yaatu, ndax xam-xam kase la sëriñ bi fas yéene waxtaan. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina Muhammadin il makin wa ala alihi xuril mayamin wa man tabixahum bi ixsaanin ila yawmi din. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom azza wa jalla, julli ci yonantam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi, ak Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan, di nuyu waa Allô Sénégal, di leen nuyu yéen ñëpp ak mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp rek, fu jullit nekk, fu waay nekk, biir réew mi ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, sëriñ bi, fi nga dëkk ak ñi la xam, kenn naatablewul ni match yaa ci mën. Da ngay wax bay wax score exact ci match, xool ñaari mbëri ne diw mooy daan, te buñ bëree nangami minute la koy daan. Loolu dafa mel ni seet moo la ko may wala tëdd di gis moo la ko may. Yan façon seet ngay faral di def?
Waaw, jërëjëf ku baax. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee. Daanaka mën a toog xool ñaar ñuy jongante, muy équipe bi ak équipe bi, ba mën a xam ni équipe bi day gañe. Du yem si sax équipe bi day gañe, waaye wax ba wax score bi mu koy gañe. Loolu nag li ko sabab mooy seet moo koy waral. Ñu ngi koy xamee ci seet, ndax doomu aadama léppam chiffre la, te chiffre dafa nekk lu doy waar. Looloo waral tubaab yi tey lu bari lu ñuy def, maanaam du jinne du dara, maanaam ci wàllu chiffre ci la ñuy mën a jaar ba mën a créer ay avion, mën a créer lu bëree bëri. Ñun nag ci wàllu chiffre la ñuy mën a xool xam maanaam équipe bi ak équipe bi ñoo war a daje suba wala tey, ban équipe mooy gañe ak ñaata bii lay dugal. Loolu nag li ko waral mooy ci wàllu chiffre. War naa la ko léegi ci sama portable. Donte wàllu woowu jeu yi xale yi def ñu naan ko xbet la, loolu nekkul sunu domaine, ndax alal ba taamuwuñu ko, nekkul ci lu ñu taamu ngir jëfandikoo ko, ndax ñun dañoo yor turu Yàlla muy ismullahil azam. Yor turu Yàlla googu nag moo sabab mënuñu jëfandikoo yenn yi. Waaye pour bëgg a wane ni loolu lu existé la ak natt ci xilmu, maanaam ci wàllu chiffre, looloo waral ñu koy jël di ko def léeg-léeg. Suñu ko defee, gis nga liñ ciy teg bëriwut, waaye da ngay gis dañ ciy mën a jàpp score exact, mën a xam ne équipe bi mooy gagné, waaye tant de bii rek lay mën a dugal. Keneen ki tamit même chiffre moo ñuy xamal ni kii kat bu ñëwee du indaale benn bii. Waxuma la ne dañ koy gagné, waaye sax bii du ko am, wala benn bii rek lay mën a am. Équipe bii tamit mënta dugal ba dugal lu ëpp maanaam deux bii. Nga mën a def 1 2 1, wala nga mën a def 1 0, wala nga mën a def 3 0. Loolu war naa la ko ci téléphone bi. Loolu nag fi ñu mën a joggi ba mën ko def, loolu mooy wàllu seet.
Waaye seet li ci ëpp doole, maanaam wàllu chiffre. Wàllu chiffre moo ci ëpp doole. Ci biir chiffre rek damay romb nit mën a xam lan moo nekk ci nit ki. Waaw, lan moo nekk ci jëmmi doomu aadama bi, comme ni ma la ko wanee ci portable bi, nga mën a gisal sa bopp. Ci laay mën a joggi nag ba mën a xam Reug Reug ak Sa Thiès, maanaam ci bis ba tamit da ciy am solo. Bis ba chiffre ba muy tollool, ñoom it seen chiffre, maanaam tur ak lépp am na nu ñu koy boolee, ndax dañuy bañ gaa yi piraat ko. Ci la ñuy mën a joggi ba mën a xam ni diw mii mooy gañe, dana ko dóor ba war ci kawam, wala dañuy niil, wala diw mii. Maa ngi dégg nag ñu bari di wax naan jinne, diw dafa indaale jinne, diw dafa indaale nangam. Di nga jinne du ñëpp la mën a mënal dara, ndax am na ñoo xam ne ci biir chiffre yooyu ngay mën a xam rek ba mën ca jaare xam ni kii jinne ji mu indi dana mënal kii dara wala du ko mënal dara. Loolu yëpp ci biir chiffre rek.
Sëñ bi, ci jinney Reug Reug yooyu la ñuy mujjee ci waxtaan bi, waaye léegi da ngaa wax lu yéeme. Seedeel nañ la ko léegi balaa ñuy tàmbali émission bi. Da ngay gis nit wax ko ba wax ko lu nekk ci biiram, lu mu doon nëbb. Loo xamante ni ay gàllankoor la sax, da nga ko koy wax. Waaye ubbeeku gi nga xamante ni yaa ngi koy yor, dégg naa ko fii avant ñuy tàmbali émission bi. Nekk na ubbeeku googu nga xam ni ñu bari tey bu ñu leen di dégg ci réew mi, yow yaa tax, ndax ubbeeku googu nga leen jox. Est-ce que mën nga koo baaxee ñi nga xamante ni jamono ji sama genre gi dañoo tëju ba kenn xamul lu ñu nduroon?
Waaw kay, laaj nga laaj bu am solo. Waa ubbiku moom dafa nekk loo xam ne daanaka mooy fatxu moom. Mag ñi sax dañ koy ñaan: iftax liyal yawma bil muxtaari sayyidina abwaaba xayrin te jur risqa ibana fataxtali kulla baabin kunta faatixuhu li awliyaika yaa fataaxu Yàlla. Kon maanaam ubbi ko dafa nekk ci maanaam dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama bi, ndax doomu aadama saa bu tëjoo rek du mën a lijjanti lu lijjantiku. Ba looloo tax nag Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala fonk na ubbiku ba yaa fataaxu kiy ubbee maanaam bokk ci ay turam. Looloo waral tamit maanaam xam-xam bi nga xam ne mën nañ cee sukkandiku ak maanaam sangat bi nga xam ne yor nañ ko, nga xam ne képp ku ko jëfandikoo, loo tëju tëju tëju, boo ko jëfandikoo, incha allahu rabbi di nga tijjiku, maanaam am loo xam ne xéewal bi di bàyyeekoo ndeyjoor di bàyyeekoo càmmuñ, te dara waralu ko lu dul maanaam xeetu xam-xam yi nga xam ne ak yenn aaya yi nga xam ne mooy aaya fatxu yi nekk ci alquranul karim. Ndax wa iza xaraxta alqur'ana jaxal naa baynaka wa bayna allazina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastora, maanaam lépp ci wàllu alquranul karim. Ndax alquranul karim am na aaya fatxu yoo xam ne aaya yu ubbiku yoo xam ne yu mel ni rabbana iftax baynana wa bayna xawmina bil xaqi wa anta xayrul fatihin, yu mel ni fatiha ak yeneen yoo xam ne maanaam mi ngi ci biir alquranu karim. Moom la ñuy boole def ko sangat, nga xam ne nit ki bu ko jëfandikoo, sangoo ko 7 fan laa ko may mu ubbiku ubbiku boo xam ne ak lu ko mënoon a tëj, lu ko mënoon a tëj dana ubbiku ubbiku boo xam ne ubbiku bu ko yéem lay doon. Wërsëg bi di ko bàyyeekoo ndeyjoor, di ko bàyyeekoo càmmoñ.
Même bu dee dafa umu sax.
Bu dee dafa umu, ndax wërsëg li koy tëj bokk na ci wàllu rab, day tëj doomu aadama ba mu tëju, ba um ko, buntam yépp tëju. Cat tamit dafa nekk loo xam ne lu mën a um doomu aadama la, lu mën a tëj doomu aadama la, ndax doomu aadama yi léegi buñ la mënta liggéey dañ lay catu. Te cat dana jàpp nit, li sëñ Bay Jaxate di wax naan cat yàgg naa jeexal ku rëy, cat yàgg naa xañe lu rëy. Kon cat dana tëj maanaam wërsëgu doomu aadama bi ba mu tëju. Rab tamit dana tëj buntu doomu aadama bi, ni ki liggéey tamit noonu lay tëjee buntu doomu aadama bi. Waaye boo ñëwee ci ñun, ci chiffre yooyu nga xam ne moo ñuy tettal ni équipe bii dana gañe équipe bii, mën a xam mbiru nit ki, ci la ñuy jaar ba xam lan moo ko tëj. Bu dee rab la, ñu mën a xam ni rab a ko tëj. Bu dee cat la, ñu mën a xam cat a ko tëj. Bu dee tamit liggéeye ko tëj, ñu mën ko xam. Looloo waral nag sangat gi ñu lay defal day ànd ak luy dindi rab, ànd ak luy dindi cat, ànd tamit luy toj liggéey, ba noppi tamit ànd ak ubbiku. Nit ki bu ko jëfandikoo rek, bépp aajo boo xam ne am na ko, Yàlla sunu borom dana faj aajo, mu mën a tijjikul ci nu mu gën a gaawee.
Waaye sëñ bi, li nga yaa ngi wax boobu ba léegi ay chiffres, est-ce que ci chiffre kese ngay seet? Ndax lu yàggul dara gis nga nit tàllal la loxoom, mu tàllal la loxoom, nga wax ko lu dul dañ.
Waaw kay, jërëjëf, laaj nga lu am solo. Waa loolu yëpp nag moom ay tur Yàlla moo koy def. Maanaam loolu la ñuy wax seet ci wàllu rawxaaniya. Ndax doomu aadama bi bu tàllee, am na benn baat boo xam ne buñ ko ëffee, rawxaan ci boppam mooy ñëw xibaar ñu mbiru nit kookee. Te loolee tamit bokk na ci li koy firndeel. Xam nga jamono dafa yàqu léegi. Ñi dugg ci mbirub sëriñ Tey mën naa jékki-jékki nga ñëw tàllal ma wax la lépp lu nekk ci yow, waaye kay xool te di ko gis, nit ki ma def loolu dana xam ni man gis naa ko bu wér, waaye keneen kiy xool it mën na cee am lënt. Looloo waral tamit am na xale boo xam ne xale bu bàkkaaragul. Mooy koo xam Waa, ci beneen seet boo xam ne tamit xale bu bàkkaaragul lay doon.
beneen seet ngay wax nii.
Su ñëwee, donte dafa am ba am 17 ans, waaye mi ngi dépendre ci xale bi yemuwaay bi rek, nga xam ne xamul caaxaan, xamul dara. Bu amee ba 17 ans ba ci 14 ans baax na. Su ñëwee ba jàkkaarloog man, su ma ko ëffee, maanaam day fees dell, maanaam tàmbali ci biir loxoom ji ma ëf. Lu ma bëgg a xam, maanaam dinaa ne ko waxal rawxaan bi mu wan la ko ci sa loxo, nga mën a jàkkaarloog moom ba xam maanaam mbir moomu nu mu demee. Donte kër gi damaa ñëw ci biir kër, ñëw seet si la, tey nga jàmbat ma lu nekk ci biir kër gi, soo ma indilee xale boo xam ne bàkkaaragul, bu ñëwee su ma ëffee loxoom, ci loxoom rek lay mën a xool ba détecté, mën a xam ci biir kër gi fi liggéey bi nekk. Dafay jubal ne leen gas leen fii, bu ngeen gasee fekk fa liggéey ba. Ci biir tamit maanaam loxoom boobu noonu mën naa toog fii nii, wallaahi bi sarafil Qur'an, ne ko wan ma maanaam président ci lu mu nekk, maanaam dana ma wax président yére ba mu sol, maanaam ba wax ma kaddu gi mu mujjee wa maanaam wax, daf ma koy wax fii nii ma toog. Ba looloo waral tamit waa Mauritanie yi ñuy seet yi seetaan tamit, ñoom it buñ gisee jëmm ji tamit xam nañ loolu ci man. Ba oto yi nga xam ne daanañ ko sàcc, daanañu ñëw nga indaale xale, ma wan ko ne ko neer rawxaan bi mu wan la oto bi fu mu nekk, nga xam ne dama lay boole xale bi rek, xale bi ci loxoom lay kii, boo waree jàdd mën na la jàddal fii ba dugg ci biir kër ga ñu denc oto bi, mu ne la fii la ne.
Laa ilaha illa Allah.
Fii la ne. Boo feebaree, boo ñëwee, doonte 100 at nga feebar, 20 at nga feebar, boo ñëwee it dina la wax jour bi nga ba ngay feebar, yére bi nga soloon. Du yem ci wax la li la dal, waaye daf lay wax fu feebar bi tàmbalee, li nga njëkk a jàmbat ak ba ngay feebar di yëg feebar bi, yére ba nga soloon. Bu dee liggéey la mu wax la ko, bu dee kii loolu moom yaakaar naa ni ci biir TikTok bi ñu bëri xam nañ ko ci, ndax daanaa seet seet boo xam ne seetu en direct boo xam ne doomu aadama yi dañ doon jàkkaarloo loolu di ko gis. Ma doon seetal ay nit en direct boo xam ne su ma ëffee xale bi mu fees dell, mën a jàkkaarloog nit ki par téléphone rek mu wax ko yére ba mu sol.
Laa ilaha illa Allah, sëriñ bi.
Loolu tamit ci seet yi la, waaw.
ndeysaan Ndeysaan, li nga donn ci sa maam bëri na. Macha Allah. Di punkal, di góor Yàlla, muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Donn nga ci moom lépp sax la ñuy wax daanaka. Waaye am na loo xamante ni sénégalais ñoo koy laajaat ci yow. Muy nopp gi nga génnewaat ko la ñuy wax. Nopp yi ngay liggéey, sëñ bi, nee nañ na it nga dikkaat ak na kàddu yoo xamante ni moom nga ko daan booleel ci nopp yooyu noonu, nga xam ne ñu bëri sax buñ ñëwee sax, buñ ne maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu bëri xamee nañ la ci loolu. Mooy nopp gi tamit nga dikkaat ci.
Waaw kay, jërëjëf. Wàllu nopp moom mën nga ni Sénégal maa ci mën. Mën nga ni Sénégal maa ci mën.
Loolu de sañ naa ko wax man.
Waaw, ndax li ko waral moom mooy nopp moom wal xaytu alayka mahabbatan minni. Moo taxoon Iblis ñëw ci yontu Yàlla Moussa ne ko dama laa bëgg. Yontu Yàlla Moussa ne ko waxoo dëgg, ndax ku dem ba nekk noonub Yàlla, nekk noonub yonent Yàlla yépp, nga ni danga maa bëgg, waxoo dëgg. Iblis ne ko danga may laaj fu ma ko teg. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko ah, damaa xam ni ku Yàlla xool ba mu yàgg ne la wala xaytu alayka mahabbatan minni, yow Moussa dama laa bëgg ba am ma ci yow sago. Bala Yàlla waxee loolu nag moo tax man nu may def, man Iblis, lu may bon bon it du tee ma bëgg la, ndax Yàlla du bëggantu, te Yàllaa la xool ba mu yàgg ne la wal xaytu alayka mahabbatan minni. Waaye ci wal xaytu alayka mahabbatan minni rek am na lu ñu koy booleel, maanaam ci boole diggante nit ak nit, diggante góor ak jigéen, diggante maanaam nit ak waajuram yu am Nit ak patron am na nuñ koy boolee ci wal xaytu alayka mahabbatan minni, maanaam jox la ko nga jëfandikoo ko.
patron.
Nit ki li fekk bàyyiwul xorom, maanaam mënu laa bàyyi.
Bàyyiwul.
Bàyyiwul lekk xorom, mënu laa bàyyi.
Kan moo mën a bàyyi lekk xorom, sëñ?
Doomu aadama moom xorom moom kenn mënu ko muñ. Kenn mënu ko muñ, waaye loolu boo ko jëfandikoo ba noppi, defee ko comme ni ma ko waxee, ndax nopp bi day ànd ak xorom ci biir, nga jëfandikoo ko, incha Allahu rabbi, nit ki li fekk bàyyiwul lekk xorom mënu laa muñ.
Laa ilaha illallah. Yéen ñi nga xamante ni classe Moussa gi yéenay ut nopp gu dëgër bii, amul werante. Nopp gi moom maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu koy joxee ñëpp xam nañ ko. Moo tax ku daagu ndànk ñëw ba ci moom, wala nga sax nga woo ko ci numéro yi nga xam moom mooy affiché fii, dinañ ko jot te dina waxtaan ak yow.
Gannaaw seet gi, gannaaw ubbeeku gi, gannaaw bayre beeg yu bëri, noob gi sa tabaarakallaahu ñu bëri ñu ngi koy wut si fii ci moom. Waaye am na loo xamante ne sénégalais ñoo koy sàkku. Mooy li ngay def jàppale góor ñi ba jigéen ñi kontaan, muy wàllum ngóore. Jamono ji ñu ngi koy laajaat.
Waaw, mooy xuwatu zakar. Mooy kàttan ci néegu sëy. Ndax jamono ji moom loolu dafa nekk lu doy waar. Lu bari ci jamono ji muy tële ak néew kàttan. Te néew kàttan dafa bari lu koy sabab. Rab dana ko waral. Ndax ni nit di tiimee moromu nitam njabar ko. Xanaa xamoon ne njabaru rab moo gën a garaaw njabaru doomu aadama.
Maar day taal.
Waaw, rab day njabar doomu aadama. Ñenn ñi raba leen koy def, ñenn ñi dañ leen a takk xala. Ñenn ñi nag lekk yi nga xam ne maanaam melul na mu war a mel moo leen koy def.
Bouillon yi baaxul.
Waaw, moo tax ba néew kàttan gi moom bëri na lool, ñi koy jàmbat bëri na. Waaye ñun yor nañ ci ñaari secret. Yor nañ ci sunguf boo xam ne jooni jooni la, waaye yor nañ ci maanaam fas boo xam ne dafay ànd ak alxuraanul karim, boo xam ne da ngay jublu jàpp ba sell, jublu penku, naan ko ba noppi, takk fas ba, incha allahu rabbi, maanaam doo gaaw a
fas yéene dem xare.
Waaw, fas yéene dem xare bi, doo gaaw a àgg fa nga jëm. Di nga am xuwatu zakar, di nga am kàttan, incha allahu rabbi. Bu fekkee nag maanaam tële bi judduwaale woo ko, waaye luñ judduwaale ba noppi nag mënuñu si dara. Waaye bu fekkee nag maanaam lu la dab la, moo xam dañ laa xala wala néew kàttan, incha allahu rabbi, yaakaar naa ne boo ko jëfandikoo it soxna si du la mere, incha allah.
Jigéen ñi bëgg am borom kër.
Waa, jigéen ñi bëgg am borom kër am na Waaw, loolu moom moo bëri ci jamono.
trop ñoom.
Li ko waral nag mooy jigéen ñi dañoo bëri. Waaw, Yàlla sunu borom dafa dogal te góor ñu bëree bëree bëri taqatuñu ndax doy waaru jamono. Waaye am na loo xam ne nit ki bu ko jëfandikoo, fekk ginaar buñ ko bindee aaya ba noppi, am na boo xam ne sànqal lañ koy booleel. Mu sangoo ko juróom-ñaari fan, sunu borom may ko borom kër. Am na loo xam ne tamit buñ ko bindee ba noppi, mel ni wa azin fi naasi bil hajji yaatoo ko rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin xamiixin. Nga baamu xamiixin boobu noonu, am na lim boo koy kii baamu. Boo noppee def ko saafara. Bu ko defee day fekk ginaar guy nen te pareegul, mu toppale toppale nen yi, tibb ci suuf si, boole ko moom, sangoo ko juróom-ñaari fan, am borom kër.
Laa ilaha illa.
Loolu moom secret la boo xam ne jigéen ñi bëri na luñ fiy ñëw lool, maanaam di ko fi jël si, te loolu mu jarabu saxiixa miraaral la, def nañ ko ay yooni yooni yoon.
Li jigéen ñi jarul ngeen koy woo naan ñu dañoo bëgg borom kër. Yéen jokkoo leen ak moom rek ne ko na leen seetal, dina xam ni borom kër mooy seen soxla, te borom kër yi mu leen di utal du borom kër yu mel ni man, ñu baax, am diine ba pare mën leen yor la, ñoonu la leen di utal. Sëñ bi, wàllum këyit tiis nañ ma ko, nee nañ ma tamit wàllum këyit fu ma ñëwee ak ci yow faaw ma wax la ko, ndax am nga ci ay résultats, macha allah.
Waaw, wàllu kayit moom, wa xusira li Suleymaana junuuduhu, aaya bu doy waar a ngi noonu, aaya bu gaaw ci wàllu kayit la. Maanaam benn dañ koy liggéey ci wàllu woowu, nit ki nga xam ne day lijjanti kayit ba noppi muy të, buñ la ko defalee, incha allahu rabbi, juróom-ñaari fan lañ la may. Bu àndeek dogalu Yàlla, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jàppandil la ko. Ba ki nga xam ne day dem di ñaani visa it, kooku passeport am. Am na loo xam ne bu ñu tiimee passeport bi, benn page passeport bu nekk am na luñ ciy tari. Buñ ko taree ba ëf ëf ko jox la ko nga dem. Incha allahu rabbi, nga génne la ngay war a génne, sarax bu ndaw la. Incha allahu rabbi, sunu borom dana dogal kayit boobu ngay ñaan ak dëkk bu mu mënti doon, da nga ko am. Li ci gën a gaaw nag mooy Amérique. Ndax Amérique da ngay jàkkaarloog maanaam ki ngay ñaan visa bi. Incha allahu rabbi, boo jàkkaarloog moom loo ko sant, incha allahu rabbi dana ko def te dana la may bu àndee ak dogalu Yàlla.
Laa ilaha, bu ànd ak ndogalu Yàlla moom lay tëjee ay waxam saa su ne. Moo tax ñuy jàll rek ci Rëg-Rëg Sa Thiès. Gis nga ñaari mbëri ñu ngi wax sax naan Rëg-Rëg dafa am ay jinne, te yow ba nga ko déggee léegi da ngaa reetaan ne ay jinne daal di am reetaan goo génne. Mu mel ni loolu noonu da nga koo gëmul wala Rëg-Rëg Sa Thiès lan ngay gis ci mystique bi démb ak seen open press bi?
Waaw, liñ ci gis moom mooy làmb dafa nekk lu doy waar. Day dépendre ci bis ba rek. Bis ba lu ci ama am solo la. Turu mbër ba lu ci ama am solo la. Xanaa xamoo ni nit dana am mystique. Mystique ñëw ci bisub làmb ba yëngal yëngal dara du yëngu, parce que li ko waral mooy bis boobee loolee mu indi doxul ci bis ba. Loolee yépp di ñibbi ci wàllu chiffre. Ndax jinne dana mën lu nekk, waaye du bis bu nekk lay mën. Am na bis yoo xam ne ak ci heure baak waxtu wa, maanaam jinne du ci compter. Moo tax ñu bëree bëri te jinne tamit day ware. Ñu bëree bëree bëri tey danañ ñëw digaaleeg jinne sàttanteeg moom ba war ko indi, waaye ca bis ba ak waxtu wa làmb jay am, jinne ji du mën dara.
Jinne Waaw, jinne ji da koy war.
koy wor.
Rawatina nag Yàlla bu mbër ma muy jàkkaarloon nag jëfandikoo Alxuraanul Karim. Te wa isa xaraxta alquraana jaxal naa baynaka wa bayna lazina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastora. Kon dafa am ay loo xam ne tamit mbër ma bu ko jëfandikoo day contrer jinne ji. Moo tax kon làmb ji buñ ko jël rek teg ko ci mbiru maanaam jinne, wax ne diw dafay indaale jinne, man de gisuma loolu. Gisuma loolu.
Koo gis ni jamono ji moo jekku ci wàllu mystique?
Waaw, ki ma gis ni dafa jekku ci wàllu mystique, doonte Rëg-Rëg bëri na mystique lool, waaye Sa Thiès moom, wax dëgg Yàlla, làmb ji moom gis naa ni kafewu ko. Donte nag seetatuñu seetu final bi, ndax day laaj maanaam bis ba ñu càmbar ko, ndax turam lu ci am solo la. Turu way juram, turu mbër mi, turu way juram ak bis bi ñuy bëre, chiffre ba muy tollool laay mën a taxaw mën la waat ni diw mi bu doon indi xarfa fuufa yi ci àdduna bi yëpp, di indi jinne yi ci àdduna bi yëpp, mënalul diw dara, parce que li ko waral mooy biddéewam ak chiffre ba, taxawaayam moo baax. Loolu day sot.
Kon est-ce que mën nañu am yaakaar ci ni Sa Thiès taxawaayam jamono ji baax na?
Waaw, taxawaayam day, làmb ji bu doon suba la, nga ne moo koy daan.
Kon moom moo jekkoogum nii.
Moom moo jekkoogul, waaye nag mbiru làmb moom, comme bis bu nekk gars yi dañuy dem di dugg ak di ki day wëlbatiku daal. Ci biir wëlbatiku, ndax sànq rek maa ngi lay wan. Maanaam ci match yi ni football yi, am na benn waxtu woo xam ne laata jant bi di sox, maanaam ña doon dalal ñooy am ndam. Waaye gis nga tuuti rek ba jant bi sowee rek, da nga gis dafay wëlbatiku, kuy jox da ngay jox maanaam ñi ñuy dalal. Loolu tamit luy juumloo sëriñ su bëree bëri la, nga xëy ne lii ba noppi nga gis ne loolu tuxu na. Loolee lépp ci xilmul maanaam chiffre.
Kon mën nañoo xaar bés ba ñu dem ba ca bés ba Reug Reug indi ay jinneem, jinne yi mën nañu def dara, jinne yi yaafus.
Waa, jinne yi yaafus mën na ñëw tamit indi lépp lu mu laal rek, loolu daal di dox. Waaye loolu yëpp, incha Allahu rabbi, bu gënee jege danañ ci génn gën a seet, maanaam seet loo xam ne indi ko loo xam ne dara du dañ, comme niñ ko doon defee ci Coupe du monde bi rek, incha Allah, te ñu bëree bëri xam nañ si.
Waaw, ñu bëree bëri sax jëmm ji buñ ko gisee gi xam xàmmee nañ ko ci yooyu noonu. Waaye dañuy jàll ci Ousmane Sonko, ndax mënuñu laa dékk micro ba dem te duñu wax ci jëmm jooju. Politique, ku ko xam nga, ku ko miin nga, ndax citoyen nga. Dossier mag Mame Mbaye Niang lañ sulliwaat, procès bi le 16 la. Lan nga gis ci procès boobu? Ousmane Sonko dem wuyu ji, ànd ak xale yi, wala mu ñàkk a wuyu ji, wala xale yi bañ a génn, lan nga gis? Lan mooy lu gën ci Ousmane Sonko moom, ndax ci avenir am, avenir politique am dafa nekk en jeu?
Waa kay, jërëjëf, laaj nga lu am solo loo xam ne jamono jii ñaari nit, ñetti nit yoo dajal rek moom la ñuy waxtaanee, mooy Sonko Adji Sarr, Sonko Mame Mbaye Niang, Sonko président Macky Sall. Waaw, loolu lu lëmbe àdduna bi la. Mu nekk tamit loo xam ne dossier la boo xam ne nekkatul dossier saa'ir rek, maanaam lu mystique la. Waaw, lu baatine la. Te it ñoom borom nguuru àdduna yi it doxew ñu ci saayir, seen lépp ci adat la ak ci chiffre yi ma la doon wax, maanaam ci la ñuy dox ba ci le 3 bi nga xam ne moom la ñuy jëm.
Le 3 bi suba la.
Waaw, le 3 mars, xam nga suba la. Loolu yëpp du neen, du hasard. 3 mars rek. Dafa am loo xam ne li taxoon gars yi di jël seeni mbir di ko tënk ci la.
Sonko Adji Sarr 3 mars la woon.
3 mars la woon, te daaneel nañ ci ay ponkal yu bëree bëri yoo xam ne bu ñu ko doon lim, maanaam fii la ñuy fanaan. Waaye la tax tamit ba Ousmane Sonko it mënee su koo daaneel ci 3 mars, te ñu daaneel ci ay ponkal yoo xam ne ci 3 mars lañ leen daaneel, waaye moom mënee su koo daaneel, li ko waral loolee yépp ci xilmul maanaam.
Waaye léegi kon est-ce que du kon Ousmane Sonko, gars yi dañoo nat 3 mars mënta jàll, ñu yóbbu ko 16 mars?
Waaw kay, mi ngi noonu, ndax foofu sax boo gisee tax bëgguñu see xóot, mooy mag bu ba bankoo ci xott dee su ko feeñal, te loolu sekkarab jàmbur la. Waaw, sekkarab jàmbur la. Waaye daal li tax maanaam tamit le 16 boobee ci wàllu chiffre, da ngay xam ne maanaam tubaab yi ak nguuru àdduna yi daal maanaam ñu doy waar lan.
Mais Ousmane Sonko am, Ousmane Sonko du jëfandikoo ay saafara ak ay yooyu. Ousmane Sonko ibaadu la, du takk téere.
Waaw, déet, président Ousmane Sonko day jëfandiku de. Day jëfandiku, te moom xam na li ma ko wax. Day jëfandiku, bàyyiwul boppam, ndax bu bàyyi woon boppam heure bii moom kenn waxatu ko. Waaye it ay bàyyiwul boppam te ay mbokkam bàyyiwuñu ko.
Gars yi dañ koy kursal.
Waaw, dañ koy weddal, dañ koy kurusal, te moom moomee day sangu, bàyyiwul boppam. Xam nga ni bu bàyyi woon boppam heure bii kenn waxatu ko.
Gars yi nag, gars yi koy attaqué, ñoom tamit bàyyiwuñ seen bopp, parce que le 16 mars bi tamit secret la, moo tax ñoom ñu làqatu ji.
16 mars secret bu doy waar la, ndax xaatimu rabba sax 16 buntu la. 16 buntu la, moo tax àdduna daray hasard amut. Maanaam boo xamee maanaam tubaab.
Ay waaye ñun suñu état bi.
Waaw, ah, doy na waar, ndax maanaam du ñu bàyyi seen bopp. Tey buuru àdduna rek du nekk nit kase, day nekk nit ak lu mu doon. Seen lépp dañ koy teg ci ay chiffres ak i adat, comme ni ko tubaab yi di tegee ci ay chiffres ak i numéro, ci la ñuy tegee seen lépp ñoom tubaab yi. Noonu la sunu président yi tamit di tegee kii. Amul benn procès boo xam ne da ngay gis ñu ne renvoyé nañ ko, wala kii dafa am chiffre yooyu ak date bi, sa seen date yooyu du datu hasard.
Laa ilaha illa. Adji Sarr, yëg nañ ni dafa am matadik xel. Loo ciy wax?
Waaw, loolu moom bu fekkee am na sax laay wax. Bu fekkee am na, ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala delloo ko.
Est-ce que du loolu moom lu am la? Waaw, est-ce que du affaire yi këppwaat ci kawam, ndax 14 personnes yi génnoon àdduna daaw, responsabilité am génnu ci?
Waaw, xam nga moom ñu ngi koy giiñante seen biir. Ñii ñu ngi naan président Ousmane Sonko génnu ci, ñii naan moom Adji Sarr génnu ci. Waaye lu mën a xew daal mooy yal na ko Yàlla delloowaat ci sagoom. Te it ñoom ñu gën a bàyyi xel, xam ni kat jamono jii, rawatina réewu Sénégal, mag ñi bàyyiwuñu ko. Te nit ñi tamit du ñu bàyyi Sénégal muy tàq. Ndax xam nañ ni liy raam ci ñag bi la jëm. Liy raam ci ñag bi la jëm. Te Sénégal dafa bëri ñoo xam ne tamit Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala da leen a dénk baatin, dénk leen xam-xam. Te it maanaam mbir bu naree am rek, ñoom ñoo koy jëlal seen loxo. Ñoo ci jëlal seen loxo. Te it maanaam kon ñu gën a daal bàyyi xel, ñoom gouvernement bi. Président Ousmane Sonko it gën a bàyyi xel, ñu gën a maytu te xam ne tamit te it maanaam borom bopp yi bopp nee ni kase ñu moytu bu baax a baax a baax ci procès bi. Na procès bi procès la boo xam ne bu Mame Mbaye Niang bi, bu Sonko, Adji Sarr, képp koo xam ne néew nga ci bopp, incha Allah rabbi doo ko fekk. Boo dof daal moo gën a yomb maanaam ci lii dal doomu aadama ci procès bi.
Laa ilaha.
Waaw, ndax du procès neen, ndax président Ousmane Sonko moom élection yi dafa am lu mu ko jaral. Président Macky Sall it mu ak i nitam mu am lu mu leen jaral. Moo tax tamit ñoom it daal Sénégal nañ gën a bàyyi xel rek, ñoom it tamit ñu gën a bàyyi xel sénégalais yi. Te ñaari quatre parti yëpp daal li ñuy gis lépp daal. Waaw, maanaam mënee su koo wax na li muy mbiru internet, waaye daal am na luñ ci xam, ndax kuy toog jël xale ëf ko mu fees dell. Lu ma bëgg a xam ca pale ba fii ma toog, billaahi wallaahi bi sarafil Qur'an, ma mën a xam lépp lu mu mënti doon. Président Ousmane Sonko fii ma toog nii ci sama saal bii, wallaahi azim, bu ma bëggoon a xam maanaam ci lu mu nekkee, fii may toog ma xam ko, te maa gën a fooye ci nitu Yàlla yi nekk ci Sénégal. Kon nag maanaam ñi ñëw yaakaar ni Sénégal ñoom rek la concerné, ba lu leen neex def ak lu leen neex wax, ñu maa ngi leen di interpeller ñu moytu bu baax a baax a baax a baax ci loolee. Waaw, ndax ndem man mi nga xam ne bokk na ci ñi gën a fooyee maanaam ci nitu Yàlla yi nekk ci Sénégal, sàkkaan ak yeneen nitu Yàlla yi nga xam ne tamit nekk nañ fii. Lu ñu bëgg a xam ci réew mi rek, maanaam bu ñu tëddee guddi gis ko, wala ñu toog fi ñu toog introsé la ñuy introsé, xam lépp luñ ci bëgg a xam, xam lay vrai, xam lay faux. Waaw, xam lay vrai, xam lay faux.
Mi ngi noonu mbokki internet yi, yéen a ko doon laaj muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam-xamam waaye yaram waaye tamit xam àddunaam tax na ñu bëri di ko laaj, moo tax rek ñun ñu déplacé wu ñëw ci moom. Sëñ bi, kon lan ngay tàggatoo?
Waa kay, li ñuy tàggatoo daal mooy yëf yi comme ni nga ko waxee rek, mi ngi noonu. Ñi nga xam ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala dogal nañu nekk bitim réew, niñ leen di ñaanalee daal mooy am na ñoo xam ne dañ leen di yóbbante seeni ñaan, waaye am na ci ñoo xam ne tamit par kurus, ndax ñun dañuy dox ci turu Yàlla, ndax amul benn doomu aadama boo xam ne boo addadee turam ak turu waajuram faw dana jàpp turu Yàlla, wala mu jàpp salaatu ala nabi, baa mu jàpp aaye alquraanu karim. Bu boobaa du jar sang, du jar dara, maanaam aaye boobu wala turu Yàlla boobu wala salaatu bi moom la ñuy jël boole kook sarax bi ñu koy génnal, weddal ko ko incha allahu rabbi, ba bam ñuy woo nañu aajom boobu wala li muy lijjanti aajo boobu faju na. Kon nag loolu mooy li ñu doon lancé tey. Day rafetlu maanaam sunu jotaay te di leen jërëjëfal mboolem waa Allô Sénégal, waa ak mboolem ñi ñu doon seetaan rek, di leen wax jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen benn émission. Jërë ngeen jëf.